Tey jii mooy 29 ci weeru rajab, ñu doon séentu weeru Shahban di weeru baraxlu, ànd ko ak commission bi nga njiitul Sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso imam, waaye feggoo ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, waaye ak Sëriñ Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu mbooloo mi, waaye di lëkkaloo ak Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdoul Khoudous nekk ca Daarul Moxti, waaye ak Sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite mboolem représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi. Ñoom ñëpp ñu àndandoo waxtu wu ne di ko teewlu. Saa yuñ ko teeloo ba waxtu wi nag, danañ jokkoowaat ak kër Sëriñ Muntaxa. Lépp loo xam ne jot na fa ci ndigal, Sëriñ Abdou Diop imam dana ko jottali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Kon dañ koy bàyyee kàddu gi mu leeral ñu ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi tey jii di séntu bu njëkk ci weeru baraxlu. Su ko defee ñu maase déglu Sëriñ Abdou Diop.
Waaw, ni ko Sëriñ Fallou Galas waxee rek, moo di nin baaxoo def nañ ko muy sëñ bi 29 ci weer wu ne danoon yebal ci jumaa ji ñu yéene fa wax ne nañ séentu weer wi. Buñ ko defee ba noppi jàkkaarloo soow nuy di séentu ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Biñ ko defee ba waxtu wii nag te déggun kenn ku nu ci wax dara, nuy gisun ci lañ daal di jokkoo kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yëgal ko ko mu ne kon nañ jàpp ni kon àllarba ji mooy benn fanu Saxbaan. Kon suba ci talaata ji dañuy mottali weeru rajab ci fanweer yi. Kon tey la woon 29, suba ci talaata ji mooy fanweer fan rajab. Kon nañ ko xam bu baax a baax. Kon ñu xam ne léegi àllarba mooy benn fan. Noo ngi ñaan nag mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene ci yoon wi lépp mu àggale ko ci dara Sëñ Tuubaa tan yàgg ci gannaaw moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon mbokk yi, ñoo xam ne weer wi kon benn pano àllarba lay doon. Su nekkee benn pano àllarba nag, kon màggalu Daarul Muxti moo nekk ci sunu kanam ci événement yoonu murid yi. Kon 15 fan dëppoo ak màggalu Daarul Muxti mooy doon àllarba. Kon àllarba lay doon incha allahu rabbi. Yàlla na sunu borom may nu fekke ko te liggéeyal ci Serigne Touba te mu gërëm ko te ñu weesu ko ci ak jàmm. Ñu ngi ziare mboolem njabootu maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti gépp, di ko teg ci loxol Serigne Bassirou Abdou Khoudoss. Seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll fii ci jumaa ju mag ji nekk ci dëkkub Serigne Touba Xaadimu Rasul bii di Touba. Àndoon ko ak commission bi seentu weer wi ci njiitul Serigne Moudou Mamoun Boussa, ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak Serigne Abdou Diop. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.